Salaamaaleykum yéen ñëpp. Tey fii lu ñu fi indi mooy sargal mère Fatou Ndiaye.
Zik Buzz Music.
Yes, alhamdulilah, xol yi feex nañu kat, amati nga ndam ngi bëgg a neex kat, dem nga final, réew maa ngay toj, dégg naa Macky sax.
Salaamaaleykum yéen ñëpp, kenn ku ci nekk maa ngi leen nuyu sa tur ak sa sant. Man la Abdou Diop di wuyoo ci kàddu Avenir.
Waaw, dañu bëggoon a xam rek tey lan mooy seen tànk ci kër soxna si.
Waaw, mën naa ni tey fii lu ñu fi indi mooy sargal mère Fatou Ndiaye, parce que mën naa ni depuis bi tournoi bi commencé ba tey tegiwul loxoom ci ñun, te lépp loo xamante ni bëgg nañ ko suba ba ngoon, buñ ko waxee mu jàppale ñu ci. Léegi nag looloo tax ñun ñu jël suñu association bi yëpp jël ko daal di ko koy tuddee, ni ko diriger, loo def baax na, loo ñu wax ñu ngi sa ginnaaw, te ñun ñëpp pare nañ ànd ak yow ci lépp loo xamante ni dogu nga ko ci si li nga bëgg.
Waaw, tey lan moo tax ngeen bàyyi ñëpp ci gox bi, ci commune bi, ñëw jox ko seen maire Fatou Ndiaye?
Parce que mën naa ni turam wuyoo na ko, la Lion, parce que gaynde moom buur la ci àll bi, bu bëggee ñëppay ñàkk. Turam da koo wuyoo, moo tax moom mën naa ni ni muy doxale ci jeunesse bi ak taxawaayam ci jeunesse bi, mën naa ni Kër Moussa bam daj bariwul ñu ko fiy def, te mën naa ni dëkk bi bu amoon ñett ñu mel ni moom, évaluation dina am.
Tey lan ngay wax ñeneen ñi nga xam ne ñu ci dëkk bi te defuñu comme ni moom, ñu def comme ni moom?
Waaw, mën naa ni lii leçon la, leçon la boo xam ni ku ko gis, lépp loo xamante ni doo nga ko def ci jeunesse bi di nga ko yokk, te dina tax tamit nga gën a jàpp sa jeunesse, parce que buñ la dénkee ni la yow la, da ngay jéem a def ba ñu ni la yow la, mais nga nekk ci dëkk bi di doxale noo xamante ni benn xale du la soutien ci lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, loolu war ngaa xoolaat sa bopp. Te Fatou Ndiaye lépp loo xamante ni mu ngi koy def suba ba ngoon, jeunesse bi ñu ci ginnaawam. Te tamit Pare nañ pour jàppale ko ci lépp, te lépp lu mu soobu suba ba ngoon ñun ñu ci ginnaawam parce que.
pare ngeen pour jàppale ko ci lépp. Kon daal yaa ngi wax ci turu référence bi yëpp.
Waaw, maa ngi wax ci turu Avenir FC, parce que Avenir moom mën naa ni yàgg na ñu ko créé ak léegi, léegi mu mat 10 ans, parce que depuis booy ba léegi ñu ngi ci. Chaque jour ak chaque année mën naa ni day gën di yokk, te xam-xam yi tamit day gën di yokk. Am nay étudiant, am nay élève, am na lépp, lépp a ngi ci. Kon ak nu mu mënti demee rek, ñun danoo soxla ku ñuy jàppale, te bu ñu amee ku mel ni Fatou Ndiaye mi ñuy jàppale, ñun buñ ko jàppoon benn dañ koy yokk ba mi fukk. Waaw, loolu tax.
Di ñaan ci final, di ñaan ci final tey rek.
Waaw, final tey bi nag moom tournoi Ndiayène la, Ndiayène moo organisé final. Ñu dugg ci nag ak Yàlla dogal ban dem final, ñu war a dajeeg Petit Ndiayène. Ñu nag ñoom ñoo bokk koñ bi, ñun ñëpp koñ bi la, ku mënti gagné tamit koñ bi lay yem. Ba tax na tamit lépp loo xamante ni ñu ngi koy def ci final bi, dañ koy def ngir koñ bi, parce que sagu koñ bi la. Lépp lu ñuy def suba ba ngoon ñu ngi koy def ngir koñ bi. Kon koñ bi tamit nan bëgg nañ tamit ñoom tamit ñu def seen mobilisation, jàppale ñu ñun jeunesse bi, ba lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ci final bi ñu am ko.
Comme ni soxna si def.
Comme soxna si ni muy def rek, parce que Fatou Ndiaye moom kenn la fii, parce que Daaru Salaam gi yëpp mën naa ni lépp lu ñuy def suba ba ngoon ci Fatou Ndiaye la ñuy jaar. Léegi nag en tant que nag ñoo xamante ni dëkkuñ Daaru Salaam, bokk ci lépp loo xamante ni day yëngu ci Kër Moussa, ñoom ñu dem ba ni Fatou Ndiaye mi manees na koo dénk am mbooloo, ñu ñëw ba ci moom dénk ko ko, te biñ ko dénkee ba tey rusloowuñu, te lépp lu ñu bëgg suba ba ngoon mi ngi ciy jàppale. Ngàcca ngaalaama Fatou Ndiaye.